Ci benn dëkk bu rafet bu ñuy woowee Kayna, mu amoon benn jirim bi nga xam ne ñi ngi koy woowee Billy. Mu dëkkoon ci benn kër gu mag a mag bu rafet. Avant ngay dugg ci biir kër gi, mu amoon benn jardin bu rëy bu rafetoon lool, wante tamit amoon lépp loo mënti xalaat ci lu rafet. Ay oto yu cher yu rafet gaare ci wetu jardin bi. Boroom alal yi daan jaar côté boobu, suñu ñëwee ba ci wetu këram, dañ daan taxaw di xool jardin bi, wante tamit di daan rêver am lii ni mel. Moom néeg bi mu daan yeewoo presque mi ngi tolloo këru ordinaire yi. Dafa ngande woon lool, rafet, am ay meuble yu luxe yu cher. Ci fenêtre néegam, soo fa daan taxaw, da ngay gis piscine bi ak oto yu rafet yu mu gaare foofu. Saalam bi tamit mu ngi ngande woon lool, ëppoon 6 yoon néegam bi mu doon fanaan. Mu amoon ay fauteuil yu luxe yu cher, mu tafoon ci mur bi ay photo yu cher te rafetoon lool. Wante kenn daanul ñëw di admirer photo yim tafoon ci salle bi, ndaxte kër gi lim doon rafet rafet ak ngande ngande, moom rek moo ci dëkkoon. Ci dëkk boobu ñuy wax Kayna, dafa mel ni Billy moo doon buuru dëkk boobu, ndaxte fépp ci dëkk bi dafa amoon ay entreprise yu mag, ay hôtel yu luxe, ay tool yu rëy yi nga xam ni doo xam sax fu mu jeexee, ak ay usines yu mag a mag. Lépp looy xalaat ni day indi xaalis rek, Billy amoon na ko. Waa dëkk bi dañ doon wax nit ku am chance la, wante gisuñu woon xolam mi nga xam ni bés bu sàkk mi ngi nekkoon di jooy. Chaque timis, moom Billy da daan taxaw ci fenêtre am, mu nekkoon di xool ci yeneen kër yi, ay famille yu daan dajaloo di waxtaan, ay nit yu daan bokk même table di reer. Mu daan dégg ay xale yu daan foo di reetaan. Mu daan am envie dem xamanteek ñoom, toog waxtaan ak ñoom di ree. Billy taxaw benn place, def tekk di leen xool. Yenn saay envie yim daan am ëpp ko doole. Kanam gi triste woon lool, bët yi tàmbalee di génnee ay rongoñ. Amul woon baay buy toog ak moom di ko conseiller, amul woon yaay bu daan nekk ci wetam di ko defal, wante tamit amul woon tamit mag ak raq yi daan foo ak moom di kaf di ree. Ay waajuram moom rek lañu juróon, ba pare teeloon a génn àdduna, bàyyil ko fi alal gi ñu yoroon yépp. Billy dafa nekkoon nit ku baax, ku amoon yërmande. Ba pare dëkk bi mu nekkoon ñu xamee ko ci ñaari tur. Benn tur bu njëkk bi di Billy, mu nekkoon star ci dëkk bi mu nekkoon, nit ñi bëgg ko, gëm ko, di rêver mel ni moom. Beneen tur bi di Monsieur Johnson, nga xam ni santam la. Monsieur Johnson dafa siiwoon lool ci dëkk bi, ndaxte moom da daan jàppale nit ñu amul woon dara. Mu daan leen jël, may leen kër yu rafet, utal leen liggéey yu baax ci ay entreprise am. Tur boobu di Monsieur Johnson dafa siiwoon lool ci dëkk bi, te loo ci xamul, kenn musula gis kanamam. Nit ñi dañ daan lam-lamee naan est-ce que du Billy moom mooy Monsieur Johnson? Moom alalam gi mu yoroon yépp, su ko mënoon a weccoog famille gu baax, da koy def. Billy da daan toog ci saalam moom kase, wéet, nekkoon di xalaat ay waajuram. Ba pare mu nekkoon di def lépp lu mu mën pour jàppale néew gi doole yi. Da daan tiit nit ñi bëgg ko ndax xaalisam. Ci kër gi mu nekkoon, amoon na lépp lu nit ñi doon rêver: ay cuisinier yi ko daan toggal pour mu lekk, ay jardinier yi ko daan toppatool ay fleuram, at ay gardien yi daan aar këram. Wante amul woon njaboot wala xarit yim daan toog ak di kaf di ree. Guddi yi ñoo daan gën a metti ci moom. Ci biir néegam da daan tëdd ci kaw lalam. Billy da daan nekk di juut juuti ci lal bi, xolam feesoon dell ak naqar. Mu nekkoon di rêver li nga xam ne xaalis mënu ko woon a jënd, muy am mbëggeel gu sincère ci famille. Moom da daan nekk di imaginer am famille bu nekk ci kuuru kër gi, foo toll di dégg seeni ree, wante tamit am ay xale yuy dàqante ci biir kër gi di foo. Muy rêver toog ak ay nit ci table à manger bi, di lekkandoo ak ñoom, di kaf, di foo, di ree, di toogandoo ak ñoom ci salle bi, di seetaan match wala ay film. Wante Billy mënul woon am lii ni mel. Su dee wàllum xaalis moom, amoon na lépp, ay compte banque am fees dell ak koppar. Mu amoon alal lool, wante li mu ñàkkoon moo gënoon a metti, muy mbëggeelu famille. Su daan toog moom kase ci saalam bu rafet bi, ay xalaatam lenn rek la woon, muy am njaboot gu baax, soxna si nga xam ni daf koy bëgg te Yàlla rek a tax, bañ koo toppee alal ak li mu am. Mu am benn bés, kii di Billy, nga xam ne xalaat gu bari gim doon xalaat mi ngi commencé di feeñ ci yaramam, mu tàmbalee di jeex, wante tamit kanam gi xawoon a wow. Ci la jëlee benn décision bi nga xam ni mun na soppi àddunaam. Waxtu woowu mi ngi nekkoon ci salle de bain wam bu rafet, mu jàkkaarloo woon ak benn seetu. Mu nekkoon di waxtu naan: "Xaalis mënul jënd mbëggeel gu dëggu ak famille bu baax. Mun na am dëgg gi may wër nii mi ngi nëbbatu fi nga xam ni seetooguma ko fa." Billy dem génnee ji benn valise bu yàgg, mu gis fa ay yére yu yàgg yi nga xam ne ay temps moom la daan sol di ko daggee ay fleuram. Mu gisaale benn pantalon bi nga xam ni dafa xotteeku, wante tamit xawoon na tilim. Ay loxoom yi nga xam ni dafa tàmboon ay costume yu rafet ñu nekkoon di xaw a lox.
Ndax ni mu laalee tisi yu tilim yi. Billy jaxase ay karawam ba pare jël tuuti suuf raatale ko ci kanamam. Ay fajar nga xam ni asamaan si mi ngi xawoon a lëndëm. Billy yolleeku nànk, tëb miir, génn kër gi. Mu yorewaale benn kopp gu ndaw, changé doxalinam, di dox mel ni luy direeku. Xolam nekkoon di battre bu baax a baax, nga xam ni da daan jiite ay entreprise yu bëree bëri. Mu soloon ay yére yu tilim, naan day pauvre pauvre lu nekk yalwaankat. Mu tànn benn quartier bi gënoon a pauvre ci dëkk bi, bàyyi ginnaawam ay hôtel yu luxe, ay entreprise am, ay toolam ak am-amam yépp. Ba mu ñëwee ci quartier boobu, kenn xàmmeewul woon xar kanamam foofu. Billy ñëw ba ci benn wetu marché, mu toog ci benn trottoir bu xawoon a salte, xetu ndugg yi ak épices yi jaxasoo, xeeñ xunn di flotter ci air bi, wante tamit jaxasoo mbalit biñ daan sànni ci yoon wi. Waxtu yu njëkk yi mu metti woon lool ci moom, ndaxte nit ñi ñi ngi ko doon romb, kenn lijjanti ko ci woon. Mu mel ni ku invisible ci seeni bët. Ci nit yooyu doon romb foofu, am ñu ko iñaane woon a xool, ñi ci des xeeb ko. Suñu jubee ba ci moom, ñu bokkaat seen saag yi, tee ko ba mu gën a dëgër. Billy amoon lu ko naqari lool, ndaxte waxtu woowu lay doog a xam ne ñi nga xam ni dañoo ñàkk nekk ci mbedd mi di yalwaan pour am lu ñuy dundee, bés bu sàkk lii ni mel lañuy daj. Mu jekk-jekk benn patt bët bi génnee rongoñ. Chaque week-end, maanaam samedi ak dimanche, mu ñëw ci même mbedd moomu, toog di jàngat nit ñi dëkkoon foofu. Ay xale yu ndaw soloon ay yére yu tilim, def tànku neen, di fubal ci mbedd mi ak ay bal yu ñu ñaw. Ay yaay yu daan nduggi marché, yore tuuti ci weccet di waxaale. Ay paa yu daan toog ci ay banc yu màgget, ñu nekkoon di waxtaan di xaaxataay ci kaw. Moom li ko gënoon a neex ci mbir yi mooy dafa découvrir quartier bu oteeg fu mu jóge. Li ko gënoon a neex ci quartier boobu mooy da daan gis ay nit yu daan am astuut, daan ko bokk ak seeni dëkkandoo. Yenn saay nit ñi doon romb foofu, am kenn ku ñëw ba ci moom, sànni benn pièce ci pot bi mu yoroon. Billy xaar ko ba mu dem, mu jël pièce bi jox ko waa ji nekkoon ci wetam di yalwaan. Yenn saay mu am ay gone yu ñëw ba ci wetam, nekkoon di ko xool, ñuy nekkoon di waxtaan ci seen biir, di muñ di ree. Billy su daan gis xale yooyu, da daan bég, xolam feex, muy ànd ak ñoom di ree. Ay semaines yu bari jàll, Billy tàmbalee di tàmb dund googu, wante tamit lim doon dund ci dëkk boobu tàmbalee di ko neex. Mu jàngale nit ñu nekkoon foofu, pourtant yoruñu woon dara, wante foo leen daan fekk dañ daan kaf di ree. Nit ñu bari di daan séddoog benn kilo mburu, wante tamit seeni kàddu yu rafet yuñ daan waxanteeg seen biir. Benn bés, Billy toogoon ci fi ko waa quartier boobu xamee woon. Waxtu woowu naaj bi mi ngi tàngoon lool. Billy gis benn taqandeer ci wetam, mu yëkkati bët yi di xool. Ci la gisee benn meer bu xawoon a màgget ñëw ba ci moom, taxaw ci wetam, siiñ bëñ yi, ree. Meer boobu, waa quartier boobu ñépp a ko xamoon ndax baaxam. Moom du woon nit ku am, te su demee ba fortaatu ba am dara, mu ñëw bokk ko ak ñoom. Meer boobu ñu koy woowee Maam Tessa. Mu nekkoon nit ku bëgg nit, bari woon yërmande, wante tamit tey. Chaque samedi da daan indi ay boolu lekk ci quartier boobu, dugg ci kër yi di ko séddale, am yu mu bàyyi ci mbedd mi, nit yi ñëw foofu di lekk. Parfois mu ñëw toog ak nit ñu dëkkoon foofu, nekk di leen yedd, di leen jox ay conseil. Maam Tessa ñëw ba ci Billy ne ko: "Doom, mbaa am nga jàmm? Temps yi yépp maa ngi romb fii di la gis, wante tamit di la bàyyi waale xel." Mu ni ko: "Góor gu mel ni yow warul toog benn place te lekkul. Am mburoog sokolaa ngi nii, bariwul, wante mun na la tee ay waxtu yu bari." Billy jël mburu bi, mu nekkoon di xool meer bi xoolu cofeel, ba pare di wax ci xelam naan: "Waaw, maam booy bi moom mooy kan? Kii baax na de." Ni mu nekkee noonu absenté di xalaat, meer bi ñëw ba ci wetam toog. Pourtant trottoir bi mi ngi tilimoon lool, wante meer bi faalewul woon loolu. Kii di Billy, li nga xam ni meer bi def na ko, loolu laal xolam. Mu nekkoon di ko xool xoolu cofeel, ba pare mburoog sokola bi mu téewoon ci loxoom, peut-être lim doon jar yomboon na, wante mama Tessa nim ko ko joxee, pour moom lu rëy la, ba mu gënaloon ko alal gu bëree bëri. Billy sant ko ne ko: "Jërëjëf, kontaan naa lool." Maam Tessa nekkoon di jubanti musóoram, ba pare mu tontu ko ne ko: "Dëgg la, nekkuma nit ku am, wante sama yaay daf ma daan wax naan ma seddoog li nga yor day multiplier say tiyaaba." Maam Tessa nekkoon di waxtaan ak moom, di ko conseiller, wante tamit di ko nettali ba jëkkëram génnee àdduna, ni mu sonnee woon di jógo ko daanu, liggéey bu nekk mu dugg ci, Pour rek am li mu dundalee njabootam. Ba si di dem, chaque samedi Maam Tessa da daan indi benn bool bu ndaw mu def ci lekk jox ko Billy, toog ci wetam nekkoon di waxtaan ak moom. Maam Tessa lekk gim ko daan indil, Billy da ci daan kontaan, mu neex ko lool. Wante li daan gën a neex lekk gi mooy seen waxtaan ñoom ñaar. Maam Tessa da daan waxtaan ak moom ci lim doon dund, lim daan bëgg di def ak ay rêvam. Ba pare da daan laaj Billy nan lay dundee, daan ko laaj ay rêvam ak ay bëgg-bëggam, wante mësu ko juger wala mu nekkoon di ko laaj lan moo tax muy yalwaan ci mbedd mi. Da ko daan wax naan ko nekkuma boroom am-am, moo tax mënuma laa jox lu bari, wante mën naa laa jox sama temps déglu la. Billy nga xam ni moom lenn rek la xamoon, muy waxtaan ci ay projet d'affaires wala mu nekkoon di négocier ak ay partenaires. Léegi nag mu découvrir ay waxtaan yu simple te neex, ay waxtaan yi nga xam ni da daan sedd xolam ndax ni mu sincère. Mama Tessa da daan waxtaan ak moom ci quartier bi mu ne, ci ay dëkkandoowam yu baax, wante tamit ci ay njabootam. Muy wax ak Billy mel ni doom bi mu jur. Mu amoon benn bés mu nekkoon di taw taw bu méttee metti. Mama Tessa wax Billy ne ko nañ dem kër ga. Ba pare nekkoon di insister, mu ni ko mi ngi taw, kon waroo toog ci mbedd mi, ndox mi baaxul ci yaram, mun na tax nga sibiru. Billy jóg ànd ak moom ba ci biir këram. Ba ñu yeggee ci biir kër gi, nga xam ni kër gu ndaw la, mur yi ñu peinture fii bàyyi fa sa des. Kër gi simploon lool. Billy ñëw toog ci benn banc. Mama Tessa présenté ko jëkkëram ji nga xam ni ba borom këram gu njëkk ga génnee àdduna moo ko fat moom ak njabootam. Paa boobu ñu koy woowee grand-père Kevin. Moom it mu nekkoon nit ku baax, amoon yërmande lool. Ba pare këram gi lim doon ndaw ndaw, defoon na fa benn tool bu yam di fa bay ñebeek pombiteer. Moom dafa bëggoon ay xeetu fleur, moo tax foo ko fekk mi ngi nekkoon ci toolam bu ndaw boobu. Moom it mu ñëw toog ci jotaay bi, mu toog ak Billy nekkoon di ko léebal, wante tamit di waxtaan ak moom di reetaan. Kii di Billy mu amoon mbégte lool, muy yëg ci xolam li mu gëjoon a sentir. Mu amoon mbégte lool. Mère bi ñëw fekk leen ñoom ñaar ñuy waxtaan di reetaan, mu jox leen kenn ku ci nekk benn kaasu ataaya. Billy naan ataaya gi, mu neexoon ci moom lool, ba dàq sax ataaya giñ ko daan xelil këram. Billy ni mu toogee noonu di waxtaan ak grand-père Kevin, Mama Tessa rongo ñi tàmbalee di génn. Billy xool ko xaw a triste, ne ko sama yaay lan moo xew? Mère bi ne ko du dara, xam naa bët yi daa am lu ci dugg rek. Billy xaw a muñ, mu ree ree bu simple. Ay semaines yu bari jàll, Billy di gën a am mbégte ci xolam, ndaxte mi ngi doon xoolee Mama Tessa comme xaritam, wante tamit mère boobu doon ko fàttalil waajuram bu jigéen. Mama Tessa xamul woon dara ci dundam, xamul woon ni borom alal la, xamul woon ci moom dara, wante mi ngi ko doon jox li nga xam ne alalam moom mënu ko woon a jënd, muy mbëggeel gu sincère at bu dëggu. Benn bés Billy nekkoon di def comme lim daan def, mu toog ci trottoir bi yore potam, nekkoon di jàngat nit ñi doon romb foofu kenn par kenn. Mama Tessa ñëw ci wetam di ree comme nim ko daan defee, wante bii paa mu ànd ak benn soxna su rafet. Ba pare ne ko kii sama doom la, mi ngi tudd Leyna, ni nga koy gisee nii dafa yàgg bëgg dajeek yow, ndaxte ci kër ga sama wax yépp presque ci yow la. Ci la ma waxee ni Billy mi nga xam ni foo tollu yaa ngi wax ci moom, war naa xamanteek moom. Leyna ñëw ba ci moom nuyu ko sukk, ay bëtam wanewul woon xeebeel wala mu nekkoon di ko juger, lenn rek la doon wane muy baax ak am yar. Pañe bi nga xam ni moom la yoroon, mu génnee benn bool jox ko Billy ne ko tey nag cere laa la toggal, ndaxte sama yaay daf ma waxoon ne ma danga bëgg togg traditionnel yi. Depuis bés boobu su Mama Tessa daanul ñëw, doomam bii di Leyna mooy teew, indil ko boolu lekk, daan toog ci wetam di waxtaan ak moom, di kaf ak moom di ree. Bés bu sàkk mu koy defee noonu ba mbëggeel juddu sa. Kii di Leyna da daan ñëw toog ak Billy ci trottoir bu tilim bi, am ñu dëj kumpa ñi nga xam ne dañ daan romb di leen xool, wante Leyna lijjantiwul woon loolu. Pourtant nit ku timide la woon, wante waxtu woowu dafa fekkoon ni mbëggeel ëpp na ko doole. Parfois ñoom ñaar dañuy toog, Leyna di ko liiral benn livre. Ba mu liiree ba pare, ñoom ñaar ñu toog di waxtaan ci livre boobu lim doon wax. Leyna moomu da daan jàngale ci benn école. Mu am benn bés Billy laaj ko ne ko yow lan mooy sa rêve? Leyna tee loxo Billy ne ko ñëwal ñu ànd. Ñoom ñaar ñu dox ci lu toll ci 20 simili yooyu, ñu yegg ci benn quartier bu pauvre. Quartier boobu tilimoon lool, suuf si jaxasoo nag mbalit yi ba ñuul kuku. Mu amoon ay xale yu defoon yaramu neen ak tànki neen, ñu nekkoon di foo ci ndox bu taawoon ci mbedd mi. Ndox mi mi ngi salte woon tilim ba.
Ba amaale ay mbalit yuy folote ci kaw. Xale yi di dugg ci biir, di nuuru, di foo ci biir, te kenn nekkul woon di leen ko tere. Lena wax Billy ne ko: "Sama rêve mooy su ma demee ba am xaalis, ma tabax benn école bu mag, xale yi di taxawalu ci quartier bi ak yeneeni quartier, ma jël leen dugal leen ci école bi, ñoom ñëpp ñu tàmbalee di jàng comme seeni moroom. Ndaxte li ngay gis ñuy def nii, di foo ci ndox mu salte bi, ñàkk xam la rek. Suñu demee ba tàmbalee di jàng nag, bu boobaa nag nga xamal leen ni foo ci ndox yu taa yi baaxul. Suñu demee ba xam loolu, ñoom duñ ko defati. Ba pare suñu gisee ku koy def, dinañ ko ko tere." Kii di Billy boobu mi ngi toogoon def tekk, mu nekkoon di déglu Lena mot par mot. Ba Lena waxee lim doon rêve ba pare, Billy ne ko: "Sa rêve am na solo lool. Dégg naa ñu bari ñuy wax ci seeni rêve, wante musuma dégg lii ni mel." Lena muñ xaw a ree. Ba pare ñoom ñaar ñuy àggale seeni waxtaan. Ba ñu xëyee ci suba si, ay timis yooyu nga xam ni Lena wàcc na, mu ñëw ba ci Billy, jox ko benn muus bu mag bu fees dell ak ay yére yu bees. Mu tee loxoom, yóbbu ko ba ci benn station, mu ni ko: "Dama bëgg nga sol benn bi, ñu am fu ñu ànd." Bañ ci tegee ay 6 simili yooyu, Billy sangu ba set, sol ay yére yu simple, ñëw jàpp ci loxo Lena di ko sant bu baax. Ñoom ñaar ñu ànd di dox ci trottoiru tali bi, nekkoon di waxtaanaale ci yoon wi. Bañ ci tegee ay 30 simili yooyu, ñu yegg ci benn parc bu rafet, benn jardin bu bari woon ay garab, am ay fleur yu rafet yu leen wër. Ñu toog ci benn banc bu rafet, ñu tàmbalee seeni waxtaan. Ñu nekkoon di waxtaan waxtaanu àdduna, wante tamit ñu nekkoon di waxtaan ci seen mbëggeel. Lena wax Billy ne ko: "Bés boo ma takkee, mën nga ñëw dëkk sunu kër, ndaxte kër ga am na ñaari néeg yu pareegul, mun naa yeggale benn bi, ñu nekk foofu maak yow." Kii di Billy, fi mu toogoon mi ngi jaxasoo woon, ndax instant yooyu mi ngi kontaanoon lool, mi ngi tiitoon lool, bëgg a wax Lena dëgg gi, wante xol baa ngi yëngu, mu ragal ko wax dëgg. Mu jékki-jékki kanam gi triste lool. Lena tee ay loxoom ne ko: "Tey danga noppi, lan la? Lan moo xew? Ba jàmm?" Billy tontu ko ne ko: "Non, dara xewul. C'est que parfois damay jékki-jékki rek absenté, nekk di xalaat samay ñaari waajur yi nga xam ni dañoo teel a génn àdduna, ñu bàyyi ma feek seen alal gi yépp, dem seen yoon, bàyyi ma fi man kase. Awma mag, amuma raq, xamuma samay mbokk, te xamuñ ne ma nekk ak ñoom fii ci àdduna moo ma gënal am alal gu bari ba pare ñàkk leen." Billy rongoñ yi tàmbalee di génn. Lena te ay loxoom ba mu dëgër, mu nekk di fomp ay rongoñam. Ba pare mu tontu ko ne ko: "Yaa ngi wax naan amoo famille, xanaa danga ma fàtte, fàtte sa xarit bii di sama yaay, nga xam ni daf laa jàppee comme doom bi mu jur." Lena gis Billy di jooy jooyu xol, muy jooy mel ni xale bu ndaw. Mu amoon ci moom yërmande lool, lëng ko, nekkoon di ko nax. Ci waxtu woowu Billy junj na Lena, wax ko ne ko moom boroom alal la, wante Lena xamul woon fu muy waxee, sibul woon dara ci mbir yi. Ba ñu xëyee ci suba si, Billy ñëw ci école bi Lena di jàngalee. Mu toog ak moom, ñoom ñaar ñu tàmbalee di waxtaan. Lena ne ko: "Démb sama yaay ak sama papa laa doon waxtaan ak pour sunu mariage. Ba ma leen waxee lii ni mel, ñoom ñaar ñu kontaanoon ci lool. Dem nañ sax ba nekk di la tagg, di ma wax naan ma Billy nit ku baax la, su la takkee di nga am jëkkër ju baax, ndaxte famille boobu xeebuñu ko, xooluñu ci ñoom ne nit ku ñàkk la, te tamit xeebuñu ko benn yoon." Mu nekkoon di wax ci xelam naan: "Maa ngi sant bu baax, ndaxte li nga xam ni maa ngi nekkoon di ko rêver, di ko xalaat suba ngoon, wante tamit di ko ñaan Yàlla, am naa ko, mooy famille bu baax." Lena doolil ko ci ne ko: "Instant yi jot naa dajale xaalis gu bari pour ut terrain tabax ci benn école. Dama laa bëgg a jox xaalis boobu, nga xool loo ci liggéey. Soo demee ba tàmbalee di liggéey, ñun ñaar ñu dajalandoo, réaliser ndoo sunuy rêve." Kii di Billy, ba mu déggee proposition boobu, mu jaaxle woon lool, wante tamit mu kontaanoon lool, ndaxte xamoon na ni Lena lim ko proposé noonu lu sincère la ci moom, daf ko tibbee woon ci xolam. Billy sant ko ba pare ne ko: "Dinaa ci xalaat bu baax." Bañ ci tegee ay 7 fan yooyu, Billy toogoon ci saalam bu rafet bi, xolam diisoon lool, ndaxte bëggul woon eggali di leen fen naan leen nit ku ñàkk la, wante tamit mu nekkoon di xalaat su leen ko waxee ñu mere ko bàyyi ko. Loolu ëbboon bopp bi, kanam gi changé, triste woon lool. Ba mu toogee ci lu toll ci benn waxtu xalaat bay bëgg a dee, mu jël décision ni da leen di wax dëgg gi. Bañ ci tegee ay 2 fan yooyu, mu woo Lena ne ko: "Suba ci ay midi, dama bëgg yow ak sa yaay ngeen fekk ma ci parc buñ daje woon semaine bule passé." Ba ñu xëyee ci suba si, Lena ak yaayam teel a yegsi ci ndaje bi. Ba nga xamee ni midi pile jot na, Billy mi ngi soloon costume bu weex bu rafet, gaare benn oto bu luxe bu cher. Mu ñëw ba ci ñoom, nuyu leen, kanam gi triste woon lool.
Baat bi di xaw a lox. Mu wax leen ne leen: "Sama tur dëgg-dëgg Billy Johnson la. Duma yalwaankat te musuma nekk nit ku ñàkk. Tool yu mag yeeg hôtel yeeg ak bépp entreprise u Johnson Family may borom." Ba ko Mama Tessa gisee, daf doon muuñ di ree. Leena téye gémmiñ gi di ko xool ba pare xulli bët yi, jaaxle woon lool. Billy nettali leen li tax mu def loolu, lan la ci jublu woon at lu tax mu defee ko noonu. Am benn groupe bu jigéen bu taxawoon di ko xool. Kenn ku nekk ci ñoom ne naan: "Waajee ku nduroog moom. Semaine bële passé romb naa ko mu toog ci trottoir bi di yalwaan." Kenn ku ko tontu ne ko: "Wax nga dëgg, niroo nañ de. Est-ce que ñoom ñaar duñ ay seex?" Mama Tessa tàmbalee di ree ca kaw kaw ba pare ne ko: "Maag yow suñu daje bu njëkk, ba ma xoolee say loxo laa xam ni doo nitu fii, wante dama foogoon ni nit ku am alal nga, jekki-jekki ñàkk lépp. Looloo yokkoon a tax ma bëgg a xamanteeg yow pour mën di toog ak yow, di la yedd, di la encourager." Mu dollil ko ci ne ko: "Yaa ngi fàttaleeku bés boobu mu doon taw ba nga ñëwee ci sama kër, nga toog di naan ataaya di waxtaan ak Kevin? Ma xool la, sama rongoñ tàmbalee di tuuru. Tey nag laa lay wax bés boobu lan moo tax ma doon jooy. Ni ma la gisee nga toogee woon, nga croiser say tànk boobu, li ma doon njort naan doo nitu fii, geste bi nga defoon noonu dëggal ko. Ma nekkoon di xalaat ni nit ku amoon nga, jekki-jekki ñàkk. Loolu moo taxoon ma nekkoon di jooy, amoon yërmande ci yow, ndaxte ku nekk borom alal jekki-jekki ñàkk lépp, loolu dara gënu koo metti ci àdduna. Wante maa ngi sant Yàlla ba li ma doon xalaat amul." Kii di Leena ci côtéem ay rongañam tàmbalee di tuuru. Billy xool ko, tiitoon lool, wante tamit kanam gi triste. Mu ni ko: "Est-ce que mun naa laa laaj benn question?" Billy yëngal bopp bi, def ko siiñu waaw, ba pare wàccee bëti ci suuf ànd ak tiit. Leena ne ko: "Monsieur Johnson bi nga xam ni dafa siiw lool ci dëkk bi te kenn mësula gis kanamam, yow yaay kooku wala?" Billy yëngal bopp bi ne ko: "Waaw, man la." Leena ay rongañam di gën di tuuru, ba pare mu wax Billy ne ko: "Est-ce que xam nga ni yow yaay sama idole? Man ci yow laay roy. Sama rêve bi gënoon a mag mooy gis la, sant la ndax li ngay def ci lu baax. Tey bokk na ci bés yi ma gën a bég ci sama àdduna." Billy wax Leena ne ko: "Kon merewuloo ma ci li ma la nëbb sama bopp?" Leena ne ko: "Déedéet, merew ma la ci dara. Au contraire, dama la comprendre, ndaxte lii lépp danga koo def pour am famille bu baax." Ñoom ñett ñu toogoon ci benn banc public, ñu nekkoon di waxtaan mel ni famille bu gëj a gisee. Ku ci nekk ci ñoom am mbégte lool. Ba ñu nekkee di waxtaan ci lu toll ci benn waxtu at 30 simili, Billy génnee benn jaaro or bu rafet, tee loxo Leyna, yegg ci suuf ne ko: "Yow laa bëgg nga doon sama soxla, Leyna. Su ma sañoon nga nekk sama jabar, ndaxte musuma gis soxna su baax gu mel ni yow." Leyna kontaanoon lool, jël ay loxoom te ko ci gémmiñ gi, xulli bët yi. Mu amoon mbégte lool ba benn bët bi génnee benn rongoñ. Boobu yaayam di Mama Tessa mi ngi toogoon ci wet gi, moom it mu amoon mbégte loolu di leen tàccu. Leena wax Billy ne ko: "D'accord naa nekk sa soxna, ndaxte yow it nit ku baax nga, sa jikko rafet na te am nga yërmande." Billy takkal ko jaaro baaraam bi ba pare mu jug taxaw, yenu ko ci kaw di fecc ak moom. Ñu nekkaat ci bërëb boobu yàggoon fa lool. Ñu nekkoon di waxtaan, di kaf, di ree. Ba ñu xëyee ci suba si, Billy ñëw ci kër Mama Tessa. Mama Tessa dalal ko ci saal bi, moom ak jëkkëram. Ñu toog tàmbalee seen waxtaan. Billy njëkk a jël kàddu, wax leen ne leen: "Seen doom laa bëgg ngeen may ma ko, ma def ko sama soxna." Mama Tessa xool jëkkër ji ne ko: "Kilifa gi, yow rek la ñuy déglu." Jëkkër ji ñu koy woowee grand-père Kevin, mu wax Billy ne ko: "Yow de nit ku baax nga, te li nga nekk di ñu ñaan nii dafa fekk ma ko doon di rêver, muy may la sunu doom ji di Leyna, ndaxte yéen ñaar nduroo ngeen jikko, seen xol rafet na te tamit am ngeen yar. Dama bëgg nga xam ni d'accord naa bu yàgg ci sëy boobu." Mama Tessa wax Billy ne ko: "Man it depuis ba ñuy doog a gisee, ma waxtaan ak yow, nga wan ma yar ak teggin, ma gis la nga nekk nit ku baax, boobu laa la yéenee sama doom ji di Leyna, ndaxte ñun parents yi lenn rek la ñuy ñaan, muy sunu doom am jëkkër ju baax." Kii di Billy, ba mu déggee kàddu yu rafet yooyu, mu amoon mbégte, kontaanoon lool. Ba pare mu wax ay waajuru Leyna ne leen: "Dama bëgg ngeen ñëw dëkk ci sama biir kër. Yaatu na te man kese maa fa dëkk. Su ma sañoon da ngeen di ñëw dëkk ak man foofu, ndaxte yéen jàppee naa leen comme samay famille ba pare. Kon dama bëgg saay su ma yeewoo di leen gis ci sunu wet." Paa beeg mère bi ne ko dinañ ci xalaat bu baax. Ba ñu toogaatee lu toll ci benn waxtu ci saal bi, Billy tàggatoog ñoom, dugg ci otoom, dem ñibbi këram. Ci yoon wi mu nekkoon di dawal, mu amoon mbégte di yëngal bopp bi di ree rek. Ba ñu ci tegee ay 3 fan yooyu, Mama Tessa ak grand-père Kevin yegsi ci kër ga. Ñu indaale seeni quelques bagages, ñëw ci kër Billy.
Pour dëkk ci foofu. Ba ñu duggee ci biir kër gi, ñoom ñaar ñu waaru woon lool, ndaxte kër gi mi ngi ngande woon, yaatu ba pare rafetoon trop. Mama Tessa nekkoon di xool oto yu luxe yu gaare foofu. Mu tourné di ko woon jëkkër ji, gisu ko. Nakate grand-père Kevin dugg na ci verdure bi, ci fleur yi. Comme que moom dafa bëggoon ay wàllum garab, mu nekkoon ci biir di waxtu di ree, amoon mbégte lool. Billy dalal ñaari ganam yi, toog ak ñoom ci salle bu mag bi, nekkoon di waxtaan ak ñoom. Bañ ci tegee ay 30 simili yooyu, Leyna moom it muy doog a yegsi ci kër gi. Moom it ba mu duggee ci biir, mu waaru woon lool, ndaxte musul woon a gis lii ni mel. Mu nekkoon ci jardin bi di dox jëmale ci biir kër gi, wante chaque instant mu taxaw tee gémmiñ gi di wax naan lii rafet na. Ba mu ubbee bunt bi ba dugg ci biir, mu gënoon a waaru. Lu muy gën di dox, affaire yi di gën di rafet ci bëtam. Mu ñëw dugg ci salle bi, gën a jaaxle. Salle bi amoon ay décoration yu rafetoon lool, fauteuil yi rafetoon, wante tamit nooy nepp. Mu dugg ci biir, fekk Billy di waxtaan ak yaayam ak papaam. Mu ñëw nuyu leen kenn ku ci nekk, ba pare toog ci wetu Billy te ay loxoom. Ñoom ñeent ñu nekkoon di waxtaan. Bañ ci tegee 7 fan, Billy nekkoon di célébrer mariage am moom ak Leyna. Ay dëkkandoowu Mama Tessa ñoom ñëpp ñu ñëw ci fête boobu. Musique bi jolli, lekk yi di dàkkante. Leyna mi ngi soloon yére bu rafet, mu téye loxo jëkkër ji di Billy. Ñoom ñaar ñu nekk ci digg géew gi. Invité yépp nekkoon di muuñ, di ree, di leen tàccu. Fête bi neexoon lool ba dëkk bi yépp nekkoon di wax ci loolu. Bañ ci tegee ay 2 semaine yooyu, Mama Tessa nekkoon ci benn waañu traditionnel bi nga xam ni moom moo tax ñu tabax ko. Mu nekk fa di defar ay beñe sokola yu bari pour yóbbu ko quartier bu mu nekkoon, séddale ko fa. Boobu doom ji Leyna mi ngi nekkoon ci wet gi di ko jàppale. Kii di grand-père Kevin, di jëkkëru Mama Tessa, Billy jox ko benn parc bu mag bu nekk ci ginnaaw këram. Mu def fa toolam bu mag, nekkoon ci biir fleur yi, jonkan foofu di xool garab yu dee yi, mu nekk di leen buddi. Mu kontaanoon lool ci toolam bu mag bi mu yoroon. Bañ ci tegee ay 5 weer yooyu, nga xam ni Leyna mi ngi ëmboon ëmb bu ndaw, Billy école bi mu ko doon tabaxal ci wetu këram mu pare. Mu nekkoon école bu rëy bu mag, mu defoon ko comme genre internat, bari woon classe, wante tamit amoon ay dortoir, maanaam ay néeg yi nga xam ne élèves yi foofu la ñuy fanaan. Leyla dem quartier wam bi mu dëkkoon, jëli xale yi nga xam ne dañ doon taxawaalu ci mbedd mi, indi leen foofu, jox leen éducation, utal leen ñi leen doon toppatoo. Wante tamit mu nekkoon di def lépp lu mu mën pour ñu am xam-xam. Yaayam di madame Tessa parfois da daan ñëw ci école bi, toog ak xale yi ci cour bi, di leen nettali ay histoire. Saay su daan ñëw ci école bi, xale yi dañ ko daan wër naan maam ñëw na. Mu séddale leen kenn ku ci nekk ay bonbon, ba pare toog ak ñoom ci digg cour gi di leen léebal. Mu nekkoon di leen conseiller, wante tamit di leen encourager. Xale yi dañ daan yàqamti loolu Mama Tessa ñëw ci école bi. Bañ ci tegee ay 7 weer yooyu, Leyna am ay seex, ñaari doom yu jigéen ak benn bu góor. Boobu Billy mi ngi ci wet gi, amoon mbégte lool, mu téye doom ji di fo ak moom di ree. Ba nga xamee ni 3 at jàll na, 5 at ci ginnaaw, kër gi nga xam ni dafa defoon tekk, amul woon benn bruit. Soo fa daan romb da ngay posé wu question naan fii xanaa kenn dëkku fi. Léegi moo soppeeku, bari woon bruit, xale yi di foo di dàqante fële, mag yi daje benn coin toog di waxtaan di reetaan. Kii di Billy amoon mbégte lool, taxaw benn place di muuñ di ree, wante tamit di yëngal bopp bi naan sama rêve mi ngi doog a réaliser wu. Boobu maam Tessa ak jabar ji di Leyna ñi ngi toogoon ci kuuru kër gi di waxtaan. Grand-père Kevin di foog xale yu ndaw yi, ñu nekkoon di yéeg ci kawam di foog moom. Billy lim doon ñaan yépp mu réaliser wu. Chaque guddi moom ak jabaram di Leyna dañuy toog ci kaw terrasse bi, jàkkaarloog asamaan si, di xool biddiw yi, ku nekk lëng sa morom. Ñu nekkoon di waxtaan ci dal ak teey. Gaay yi, maa ngi leen di ziar bu wér a wér, di leen wax kontaan naa lool ci encouragement yi, wante di leen jégalu bu baax ci gëj a dugal vidéo yi, ndaxte temps yi ci ginnaaw dama sojoon soj bu metti, ba pare ma perdre samay corde vocale, maanaam daal baat bi dafa deewoon. Di leen wax ni man it kontaan naa ci yéen lool, di leen ñaanal jàmm ak salaam, wante tamit di leen wax ba beneen yoon, incha Allah.